Fenn boo muuroo jéggalu rek, ñun ñu jàll ci leneen.
Responsabilité état mooy ku leen waxal ñoom premier ministre wala président de la République, ñu woo la, tëj la. Mais keneen ku waxal kilifa diine yi, seen yoon nekku ci. Ñoom bu leen kenn saaga, leen kenn xotti seen worma. Mais wormay kilifa diine yi nga xam ne ñoom bu ñu neem sax ñoo ñu jiite, parce que ñoom ñoo yor état bi. Bu ñu demee kër kilifa diine yi, dañuy summi seen dàll, dañ koy nuyoo ñaari loxo. Bu ñu xottee wormay ñooñu, mooy état ban taxawaay la ci war a taxaw? Mooy gis ñu ko. Démb gis nañu ko ami mbokk, ndax jigéenam ca point de presse ba moo nga fa, te dégg nañu kàddu yi nga xam ni yëkkati na ko. Mais gis nañu ko am ay taalibe yu ko sopp, mais gis nañu ko am ay am di jàmm. Sëñ Moustapha, taalibe yi génn démb di wax, dañoo muñ ba sës. Ndax du c'est la première fois ñu génn ay nit di attaquer Serigne Moustapha. Heure bu waxee, ñu jël wax ja dëkkale ko fu mu ko dëkkul. Mais bii nag dafa raw, parce que dañoo tooñ sëñ Moustapha ci toolam, toj miiram, yàqal ko ba pare ni ko non, ñoo tey ba pare duñ ba pare nu mu tëddee doo fi waxee.
Surtout.
Ah, tooñ ko, toj miiram, yàqal ko ba pare ni ko non, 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 doo fi waxee. Ñaareel bi, boo gisee démb ak tey ñi si waxoon ñu bari ñoo ngi jéggalu, moom mooy dégluwuñu Serigne Moustapha. Te na fi bëri na ku lay tontu, boo ko laajee lu ma wax, du la wax ne la.
Ab extrait bu ndaw la cay seetaan.
Ñaareel ba sax dañ ko koy nettali.
Extrait une minute ngay seetaan.
Ñaareel bi dañ koy nettali émission bi rek, moom mu jël position, mais du dem sax seetaan yi li nga xam ni moom mooy vidéo yi. Bëri na ku ñu convoqué ab journaliste gendarmerie wala DIC, boo demee yóbbu sa clé, dañ lay bàyyi nga dem, parce que ñëw di def plainte, souvent dañ koy nettali mu bind plainte am, mais après bu ñu gisee li nga wax, day xam ne li mu wax ni garaawul, day retirer plainte am wala ñu bàyyi la nga ñibbi. Sëñ Moustapha nag, attaqué ko mooy attaqué Tiwaawan. Maanaam bala ngaa attaqué Serigne Moustapha, da ngay xool moom mooy kan ba pare. Attaqué Serigne Moustapha mooy attaqué Tiwaawan, attaqué Serigne Moustapha mooy attaqué njabootu Serigne Babacar Sy, attaqué mu Serigne Moustapha mooy attaqué xalifa général bu Tiwaawan, mais attaqué Serigne Moustapha mooy attaqué bépp jullit, mais attaqué bépp sénégalais. Ndax bi jàng jotee jàng na, muy ci ñaari domaines yépp, muy nasaraan ak arab, mais bi liggéey jotee liggéey na. Maa ngi déglu jigéenam bi di sëram bi di wax ni ñun ñëpp di famille bi, moom moo ci taamu doon baykat. Démb maa ngi lay wax ci hectares yi nga xam ni moom lay bay ci ay toolu baayam ak i tool yi maamam, ay tool yi boppam, mais dimbali yi muy dimbali li nga xam ne moom mooy taalibe yi. Mais ñaareel bi, day créer ay emploi ci tool yooyu nga xam ni ca la nekk, muy bay noor ak nawet. Kooku nag nga di ko attaqué, je pense que ñàkkal ko xotti war maam la. Mais nga di ko attaqué, ñàkk respect jëmale ko ci moom la, mais nga di ko attaqué, ñàkk respect jëmale ko ci Tiwaawan la.
Et puis arrêter ce genre de choses, je pense que loolu moo gën, ndax démb moomoo nii ma gisee disciple sëñ Moustapha yi waxee, mer bi ñu àndaloon, fugg bi ñu àndaloon, xëy na dem bay wax ne sax bu ko nguur gi fajul, ñoom danañ fajal seen bopp. En général yooyu mooy indi musiba yi nga xamante ni ñu ngi koy gis ci yeneen dëkk yi.
Waaw, mais il faut ñu revenir à un peu ci contexte bi, parce que dafa mel ni wax ji dafa jaxasoo ba démb bi taalibe yi defee conférence de presse ba pare, da ngay gis ci réseaux sociaux yi ñi nga xamante ne ñoom ñooy ay, gis naa ci sax ab PCA ñuy wax ne maanaam sëriñ bi moo tooñ, c'est-à-dire génnewaat vidéo bi mu doon bi mu njëkk mooy kon.
Ñu ñëwaat à la charge quoi.
Mais il faut ñu rappeler ni Kona moo génn, Kona mbër moo génn ne maanaam Ousmane Sonko, bëri na ñu ñuy woowee xalif généraux, bëri na ñu ñuy woowee sëtu diw wala doomi diw, Ousmane Sonko moo leen ëpp dayoo ci Yàlla, Ousmane Sonko moo leen gën a jàng alxuraan.
Moo leen ëpp maaxaama.
Moo leen ëpp maaxaama, gën leen dégg alxuraan. Kona moo ko waxoon de. Sëriñ bi génn ci gàmmu la woon ci programme, sëriñ bi génn naqarlu loolu ne ñi nga ñooñu nga xamante ni muy Serigne Touba, te Kona dafa cité Serigne Touba, cité Seydi Hadji Malick. Sëriñ bi ne nan nga mën a gisee Serigne Touba ak liggéey bi mu fi liggéey, Seydi Hadji Malick ak liggéey bi mu fi liggéey, ñoom li ñu fi liggéeyal Yàlla lépp nekk fi, yow nga jël un vulgaire violeur teg ko seen place, maanaam teg ko seen kaw.
Oui, wax ju nekk ak tontu.
Ah, wax ju nekk ak tontom. Léegi nag ñoom loolu noonu ñu mer ko, te loolu bañ koy dagg sax, ba ñuy dagg vidéo bi, dañoo jël 30 secondes ci vidéo boobu noonu dagg ko. Léegi foofu la coow li commencé, ñu commencé di attaquer sëriñ bi. Léegi nag bi wax ji ñëwaatee, Ñu daggaat beneen 30 secondes, commencé waat di attaquer sëriñ bi. Léegi bi ñuy génnee, ñu génnewaat vidéo ba ne sëriñ bi moom ci politique la nekk, ci tooñ la nekk. Waa ma ne Sëriñ Moustapha mii bu défendrul doomu soxna, moom mii doomu soxna, bu défendrul diine ji, kan lay défendre? Su défendrul Seydi Hadj Malick, Cheikh Ahmadou Bamba, Bou Kounta, kan lay défendre?
Kan lay
Lan moo tax ñu gis fi koo xamante ni moom moo am ñaari soxna, bàyyi ñaari soxnaam, sol capuche, saawaay àndul ak kenn guddi guddi, dem ci jigéen, jigéen di ko bës boo xam ne lew ko, te ñu ne jàng na alxuraan, mokkal na alxuraan, mu jaddit la. Tabaski jot, nit ñi di rendi seen xar, mu ba fa xaram ba dem di bës lu ji. Ay saawaay, nga bëgg jël kooku teg ko ci kaw kilifa diine yi, nga yaakaar ne ñi nekk ci diine yi danañ ko nangu di ko seetaan? Wax ji maanaam dafa yàgg, c'est-à-dire il y a un projet de déstructuration de nos valeurs, te dañ ko bëgg a jaarale ci li nga xamante ni moom mooy tarixa bi. Boo xoolee Sénégal, gis nañ ne ñi bëgg a déstabiliser Sénégal ñëpp, gis nañ ne fuñ mën a jaar pour déstabiliser ko jaar nañ fa, mais dafa am benn socle bu dëgër boo xamante ni ñaari mbir moo téye réew mi, muy cousinage à plaisanterie bi ak li nga xamante ni moom mooy tarixa bi.
Moo téye réew mi.
Ñu demoon sax ba indi di beddi ay xeet ak xeet, xeet bi diw bëggul xeet bi, xeet bi dañoo jàpp ne ñoom ñoo gën ci xeet bi, ba wax jooju commencé woon fii jéggi dayoo, ñu tempéré, te kilifa diine yii ñoo wax wax jooju tegu ci suuf. Léegi ñu ne tarixa tant que mu ngi am doole ci réew mi, liñ bëgg ci réew mi duñ ko am. Ousmane Sonko génn na fii ne ñii bu leen kenn déglu. Ne bu leen kenn déglu. Ousmane Sonko himself moo ko wax ne bu leen kenn déglu, maanaam suñu kilifa yi bu ñu leen déglu, bu ñu waxee bu ñu leen déglu. Cheikh Mouhamadoul Mahi génn wax, ñu saa toute la journée ñu koy saaga ci réseaux sociaux yi. Serigne Mountakha génn toog ak Ousmane Sonko di ko yedd. Waa kër Ousmane Sonko lu ñu waxul Serigne Mountakha nañ ko fàtte ci lu ñaaw. Xalif général des Layènes su génnee wax, ñu yàkkal ko lu ne. Léegi ñu ne loolu dañ ko war a bàyyi ci réew mi, seetaan ko muy continuer, te ñu xam ne lii moo ñàkk réew mi fii, ku jàq dem ci ñoom, te bu dul woon ñoom réew mi tàkk na bu yàgg. Ndax rôle bi ñuy joué, ñun ñëpp xam nañ ne bu dul woon ñoom.
Capital même.
Léegi nag koo xamante ne yow jàngoo Yow jàngoo, jongoo, am xamoo dara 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 dara, yow yaa ñëw taxaw nga ne yow da ngay wax wax ju ñaaw suñu kilifa diine yi, ñu toog di la seetaan.
stabilité réew mi.
État bi bu ci deful wàllam, te état bi Pastef moo ko yore. Te Pastef yàgg nañoo xeex ak ñi nga xamante ne ñoom ñooy kilifa diine yi, te ñun lii yàgg nañ koo wax, ñun dañoo yàgg a alerter Fall Ndiaga.
Lay dëgg la.
Bokk naa ci ñi doon wax ne bis bu Pastef accéder au pouvoir, li nekkoon suñu kii suñuy keno, danañu ko màbbal ba màbbal république bu Sénégal, parce que projet boobu la ñu am, loolu mooy l'unique projet. Maanaam fexe Ngagne Demba Touré toogu fii, toogu ci plateau, xaw ma ci conférence de presse, mu ne ñoom seen mission première mooy daawa fexe ba nit di jaamu nit di fi jóge fi. Gars yi contextualiser ko ci tarixa.